Justice bu mu ci teg tànkam na yemale ñëpp. Booy yi ci kaso bi, buñ leen saraxe, parce que dañoo néew doole, mais buñ leen saraxe. Booy yi ci kaso bi, buñ leen saraxe. Booy yi, setalu ma leen de, setalu ma leen, parce que crime moom, ku mën a rey nan la àtte, teg la ci yoon, loolu mooy dëgg. Mais buñ leen saraxe, comme du ñoom kese, dafa am ñu bokk ci coup bi. Mboolem ko bokk ci coup bi, nan ko def trawlis. Mais criminel ngeen koy bàyyi muy dox, muy continuer di def rek. Te ku ne, kenn ku ne, ku ne mën na cee bañ a mucc, muy doomu procureur wala doomu juge wala keneen ak keneen, parce que criminel la, tàmm na ko, yàgg na ko, yàgg nañ ko def, defati ko, defati ko. Nan lijjanti loolu mu leer. Loolu mooy dëgg. Sénégalais yi mën na reposer wu, seen xel mën na dal. Yaay Aziz Dabala mën na, xelam mën na dal. Rakkam ju jigéen joojoo, rakkam yu góor yi, magam yu góor yi, seeni mbokk, seeni dëkkandoo, ñëpp seen xel mën na dal. Justice soit fait. Comme booy bi nee na dafa bëgg a waxaat, nan ko dégluwaat mu waxaat. Loolu amul sax yàggal, loolu amul sax yàggal. Paat ak tontu la. Diggante Rëbës ak diggante tribunal dafa jege. Diggante Rëbës ak tribunal jege na, dafa mat 20 kilomètres, matu ko. Nan leen jëliwaat, woo leen, déglu leen, jarul yàggal. Président xawma Venezuela xawma la américain yi jàpp ak jabaram, ñu bëri yéen a ngi koy seetaan ci journaux yi. Bërki démb nañ ko jàpp, xawma tey ñu ngi ko yóbbu tribunal di ko jugé. Ah, te kooku président la. Bu dee ay crime kay, xam nga ne kooku loxoom setul, bakkan yi rot yëpp, mais même pas 2 jours ñu atte ka. Lan moo tax kon Sénégal rek une deux rek ñu ne yóbbu la correctionnel? Ah, kenn du la wax dara, téye la fa 2 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. Boo waxee ñu ne la non, parce que dossier yi dañoo bari ci table bi, te ñun ñu leen fay suñu xaalis. Fii tey juge bu fi nekkoon wala procureur bu fi nekkoon, fin du mois jot fayuloo ko xaalisam, adduna bi déggu. Billaahi, adduna bi déggu. Te ñun ñoo leen fay suñu xaalis, jox leen ay pouvoir yu bari, ñu téye ko. Nan ñu liggéeyal nag, atteel ñu jaam ñi ñu nekk ci kaso yi bari na, te ñoo xam te ne ñu ci bari lu ñàkk fayda moo leen fi yóbbu, jaay yàmba, jaay yàmba, ñu téye fa ay doom aadama 6 ans, 7 ans, duñ leen àtte. Te xaaju jeunesse su Sénégal bi yépp ñu ngi ci kaso bi, li ko tàmbalee 18 ans, 30 ans, 40 ans, ñëpp a ngi ci kaso bi, xëy ñu gontuñu. Nan la réew mi di avancer ak torture ba fa nekk? Man damay tëdd ba yàgg sax, billahi, chaque jour ma gént Rëbës, chaque jour ma gént Rëbës, parce que dafa metti, du mënul deñ sa xel mi, du fa deñ, ndax xeson torture boobu. Imaginel yow, chaque jour doo nelaw nelaw yu doy, fajar ngay yeewu appel, chambre boo xamante ni ñëpp ay góor. Man chambre bu ma fay dugg, 180 personnes laa fa fekkoon, muy chambre 48, sama bu njëkk bi. Bi koor gi desee 2 jours, ñu war a ñuy liggéey kaso bi di yokk yenn dossier ak yooyu, chef de cour bi tas chambre yi, chambre yooyu, parce que chambre yooyu dañ ko doon tojaat ndax dafa màgget. Néeg bu ne mu dolli fa. Ñun dolli nañ ñu ba 227 personnes ci benn chambre, te ay kilifa rek moo fa nekk de. Man chambre bi ma nekkoon, ay kilifa rek ñoo fa nekk, ay problème mu milliard. Koo ci laaj, ki ci gën a ndaw, problème 1 milliard la am, ñii ay 17 milliards, 35 milliards, te ñooñu seen yoon sax nekkul ci politique, mais ay kilifa nañ ci réew mi, ay ponkal nañ ci réew mi. Ñii dañ leen a tooñ indi leen fa, ñii dañoo tooñ, ñii dañoo def. Ñu ci bari ay sàcc nan, parce que ñu ci bari noonu nuy joobee, mën nañoo dóor milliard jàmbur léegi dem tëdd ko kaso 6 mois génnaat. 227 personnes bi ne koor gi des na 2 jours, ak koor ni mu mettee. Te ñun suñ chambre 48 bi ma nekkoon bokkoon na ci chambre VIP yi, 100 mètres mooy ci VIP yi la bokk. Foofu moo jàkkaarloog Farba Ngom ak Lat Diop fi ñu nekkoon, mooy 42 ak 43. Ñetti chambre yooyu ñoo fa nekk secteur boobu, fa la kilifa yépp nekk. Yeneen chambre yi dañuy paqueté, dañuy fanaane toog bu bët set toog ba nii may wax ak yow, ba tey jii may wax ak yow nii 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 nii. Tey la mardi, boo yaa ngay toog, dañuy toog guddi, toog bëccëg. Billaahi, sa jeunesse ay jaay yàmba, ñii ay këf téléphone, ñii ay nangam, ay këf, ay greffage yooyu, ay dajji magasin yooyu nga leen di toogloo booy yi. Au lieu état Sénégal ne xaaral sunu àll bu yaatu bii, nan def benn appel d'offre. Appel d'offre mooy dañuy woote appel d'offre, woo entrepreneur yi mag yi, ne leen dañoo bëgg a tabax prison boo xam te nii dafay am ay tool, am lépp, ngeen defal ñu sax dex ci wet gi, lépp ngeen defal ñu ko. Moussa daal di ñëw, Abdou ñëw, Matar ñëw, Fatima ñëw, Bintu ñëw, ku ne daal di ñëw, Père Goudiaby daal di ñëw. Kenn ku ne ne mën naa ko defar, temps laay laaj, 1 milliard wala 2 milliards laay laaj, kii ne 3 milliards laay laaj. État Sénégal ne la est-ce que mën nga koo liggéey yow, financé ko, après ma fay la ko, ma dagal la ko ay tool, wala ma fay la nangam, wala ma fay la nangam? Nga ne ko waaw, bëgg naa. État Sénégal ne la demal tàmbale tey tey, mën nga tàmbale tey? Nga ne ko waaw. Nga dem, mu dem tàmbale tey, état bi du joxe dërëm de. Marché noonu lay doxee. Ñi may seet, ñi may déglu te xam, xam nañ ne marché noonu lay doxee. Ñoom ñu dem liggéey ko, dem ci banque ba. Bu ñu demee ci banque ba, wane ne état Sénégal moo leen jox marché bi, buñ ko dugalee ci banque ba, kayit yooyu banque bi day nangoo financer leen, parce que banque bi da ciy am pourcentage am. Wala nga gis beneen kilifa sax bu taxaw, milliardaire, nangu ko financer parce que pourcentage am bi mu ciy am moo tax day gagné. Moo tax di tëj suñu am homme d'affaires yi ñuy tëj ci kaso bi, musiba la ci réew. Homme d'affaires kenn du ko tëj, parce que koo xam ne mën na jëli xaalis, mën na indi xaalis, kooku kenn waru ko tëj. Ah, mais bàyyi ñoo xamante ne nii sa waay, non, dafa doy waar. Imagine bu ñu tabaxee kaso boo xamante ne tey mën na jël 20 000 personnes ci biir, ñu toj kaso yëpp nekk Sénégal, bu leen neexee sax bàyyi boobu, parce que Nigéria moo gën a rëy Sénégal 100 yoon, ëpp ñu 100 yoon. Trois prisons la am, Sénégal am na 37 prisons. 37 prisons la Sénégal am, Nigéria trois prisons, te Nigéria moo ñu ëpp foofu, xajuñu sax ci ñun. Seen sapeur pompier rek moo ëpp Sénégal, moo ëpp peuple Sénégal. Buñ ko defee, def fa ay tool, prisonniers yi buñ xëyee dem liggéey, ñu dem rangage booy yi militaires yi ñu dàq ak semence gu metti gi nekk Sénégal, ñu recruter leen ñoom ñëpp, dugal leen, yóbbu leen pénitentiaire, administration pénitentiaire, ñuy liggéey. Buñ xëyee dem surveiller prisonniers yi, parce que foog ñu soxla effectif. Buñ xëyee yóbbu leen tool, surveiller leen, la ñuy bay ca tool ba, buñ ko jaayee dana fay prisonnier bi, dana fay pénitentiaire bi. Ba pare loolu économie day dugg, lépp day duggaat suñu réew, suñu biir. Waa prisonniers yi du nekk ci jàmm, pénitentiaire yi nekk ci jàmm, nga fay leen salaire bu baax. Prisonniers yi koo fa tëj 2 ans, 10 ans, 5 ans, bu génnee am dara, mën a louer appartement am, nekk ci affaire am, business am. Mais non, yéen da ngeen rey jeunesse su Sénégal, da ngeen rey peuple Sénégal, dara ñor leen, ay milliards rek. Ku fi ñëw toog ay milliards rek ngay wax, diw sàcc na milliard, diw jël na milliard, keneen ku jëwaat diw sàcc na milliard, diw ñëw na milliard. Maanaam yéen daal da ngeen di enregistré chaque jour, ñun ñuy gën a dee. Maanaam rongoñu baadoola di sim cere cere buur. Chaque jour ñun ñuy gën a dee. Billaahi, chaque jour réew mi di gën a dellu ginnaaw, ndax toroxal yi ngeen di toroxal doomu aadama yi. Kaso ba metti na, hôpital bi ñu bari ñu ngi fi Sénégal, bu amuñu xaalis dañuy woyale seen feebar ba dee, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo tàllal loxo, mënuñoo ñëw ci internet bi di ci wax kenn seen soxla, dara jarul leen ko, dee moo leen ko gënal. Te chaque jour yéen a ngi wax ay milliards. Moo tax sénégalais yi war ngeen a yeewu nga, suñu Sénégal gi dafa tardé. Billaahi, ñu génn ci affaire fanatique yi. Réew mi dañuy xool ku ko mën a doxal ñu joxoo ko, ku ko mënta doxal on s'en fout. Ki ko mën a doxal kooku nan bokkal ndey ak baay, ki ko mënta doxal on s'en fout, yaag ñu na yem. Sénégalais doo gëm sa bopp, kenn gënul kenn. Yéen da ngeen toppee sëriñ, yéen rek koy toppee sëriñ sax, da ngeen topp sëriñ teg ko place yàlla. Noonu ngeen di bëgg a toppee léegi politiciens yi. Sëriñ du yàlla, yàlla dafa am, yonente am, sëriñ am, ak sëriñ bu mat sëriñ. Paa waxuñu la sëriñ bi diw la sant rek, diw sant na, diw sant na, diw diw, déedéet. Sëriñ bu mat sëriñ nan lay wax ni nga ko war a toppee. Mais réew mi day gën a dellu ginnaaw, Sidi Ibrahim day gën a dellu ginnaaw, réew mi day gën a dellu ginnaaw. Man maay wax ak yéen, waaw, day gën a dellu ginnaaw, waaw. Léegi nag sëriñ sii ñi may kalaat ñeeg ñoom dafa bari, ñii ñi may kalaamee ak ñoom dafa bari, te lii amul Maroc, lii amul Maroc, Sénégal la yem, Sénégal la yem. Yéen a xam loolu. Dëkk bii lii amu fi, xamuñu lii. Ñaan kenn du ko forcer nit, te it maanaam kenn du gëtën doomu aadama ci jox ma sa xaalis pour ma ñaanal la nangam, loolu baaxul, kenn du ko def. Boo mënee ñaan kay, yow nee nga mën nga kay, wax dëgg yàlla nga wërsëg war na laa sonal fi nga toog, booy fëgg muy dal, lépp war na ñëw.
Mais nga dëkk bi dafa dëgër sikki ma lakkandoo. Mara naan bu warulaa tax naan potit. Dëkk bee dëgër. Parce que yii sax daawoo leen ko def, yii moom kenn mosu leen ko xamee. Man mosuma dégg ñu ne sëriñ si dañu créer groupe WhatsApp pour di encaisser xaalis, ku am fi sabilillahi jox leen 200 000 ak 15 000 pour ñu def ay sarax. Loolu sax mosoo leen ko def, wax dëgg Yàlla. Mais xam naa ne dëkk bu dëgër moo leen commencé pousser ci lii. Mais nga sikki ma lakkandoo, fépp la méttee. Dafa am ñoo xam ne mënuñu jooy rek, mais fépp la méttee. Billahi, gaa yaa ngi feebar, mënuñu faju. Nit ñi ñi ngi bëgg a inscrire seen doom yi, amuñu ko ba léegi nii mooy wax ak yow. Ñii amuñu fourniture yuñ jëndeelee seen doom. Ñu bari ñi ngi bëgg a dem hôpital, mais amuñu sax njëgu consultation. Sikki ma lakkandoo, dëkk bee metti, dëkk bee metti. Sénégalais yi dañuy sonn ci yéen, tay ci yéen, te li ngeen di def mën na um équipe bi. Ñun Coupe d'Afrique nañ jëm. Sénégal ñëpp nangu nañ ne c'est le meilleur équipe, ñoo gën la équipe ci fii. Loolu ñëpp gëm nañ ko. Du ngeen ñu ñaanal nga jàmm ak salaam, nga ñu dem jël ndam li ci jàmm ak salaam. Yàlla musal ñu ci yéen nag seeni làmmiñu satan yii. Yii ngeen di def amul Maroc, xamuñu ko. Maroc ku fi wax na taxaw naan ay sëriñ nangam, dinañ toj sa cottu ndey bëccëg ndara kam. Man maa leen wax loolu. Ku fi taxaw naan ay buxaa baag yii, dootoo ko defati si sa àddina, dootoo ko defati. Da ngeen a gis stade ba ñu fay tuur ay soow wala di fa sànni ay njaq? Gisoo leen ko fa. Da ngeen a dàq ñaan marocain wala da ngeen leen gën a jàng alxuraan wala da ngeen leen ëpp diine? Ah, dëkk boo xam te ne sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Chérif fii la dëkk, fii la tëdd. Ah, mi ngi fees. Kooku kan moo ko sut ponkal moomu? Jàpp naa ne bu dee ay ñaan rek kay njabootam a ngi fi. Danga leen a dàq ñaan. Ah, di taxaw naan waaw, Maroc jox na ma 80 millions pour ma ñaanal leen. Ah, bu ma Sénégal joxut damay dem Maroc. Mo sa ginnaaw ba ndang Maroc ay fay la 80 millions. Waaye sëñ bi nga kilifa nga quoi, kilifa du warul jaaxaan di saw, parce que sa bopp rek ngay lor, ci yow rek lay ñëwaat. Kilifa nga quoi, génnal ci li nga ne. Comme nee nga dangay ñaan, am nga droit def sa publicité, kenn moomu la. Taalal sa live wala nga dem ci live bu la neex ñu defal la publicité, nga yéeg waxtaan ci xam-xam. Waxtaanal ci xam-xam ak waxtaan luy jëriñ nit ñi, ak ku bëgg a seetlu ñëw seetlu, ku bëgg a ñaanlu ñëw ñaanlu. Sunu Coupe d'Afrique génn ci, seen sarab ndey nekku ci, seen sarab ndey nekkul ci sunu Coupe d'Afrique. Invité wuñ leen Maroc, woowu ñun leen. Sénégalais yi invité wuñ leen tey, invité wuñ leen suba. Ku mën na nga dagg sa billet ñëw seetaan si. Ku mën defal, du ngeen cottu ndeyam. Ku mën defal te ngeen bàyyi seen menacé waatee gi nangam, du ngeen cottu ndeyam. Man maa ko wax. Bala may dee nga naan dama koy def nangam ak dama koy lii ak mën naa ko lor, da ngeen di duul. Njëriñ ak lor Yàllaa ko yor. Yoroo leen dëjjaw ndeyam. Bu ngeen yoroon dara defal ko seen bopp, kon da ngeen di toog muy dox, kon seen arnaque bi day gën a baax. Yéen ay arnaqueur ngeen. Bu ngeen xamoon dara laa wax, di ngeen ko defal seen bopp, seen arnaque gën a mën a dox, mais du ngeen dëjjaw ndeyam. Man maa ko wax. Yéen da ngeen di duul rek, ay bandi déguisé ngeen yu am fit kese dong, loolu kese ngeen waaw di nappe. Mais yéen bu ngeen suuroon wala ngeen nekk ay vrai sëriñ, yéen du ngeen tal fii di laaj ay 15 000 ak 200 000. Man sëriñ si baax si ma xam dañ lay may 100 000 léegi wala ñu may la un, dañ lay may un léegi wala ñu may la 100. Dugguñ sax ci yi parce que xay bu Yàlla rek ko xam, suba Yàlla rek ko xam. Jaamam yi mu ko xamal du ñu toog ndey ci internet bi di dajjeeku, di xotteekook di écarté. Duñ ko def, xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Man maay wax ak yéen. Équipe bi nag moom di ngeen ko bàyyi ci nii wala di ngeen ko du ngeen may nit ndey nit ñi jàmm. Bu ñu waxee ngeen naan nangam ak nangam. Yéen seen baas yi numéro sax ferul, ferul. Ñii feruñu. Araf bu jub sax mënuñu la ko waxal, dañ koy damm. Buñ xëyee di duul, di menacer nit ñi, di leen tëkku, sarab ndeyam xamoo leen ko. Seen liggéey bu doxoon, wax dëgg Yàlla nga du ngeen ñëw ci internet bi di raasaatu nag. Ah.
Seen liggéey bu doxoon, seen ñaan bu doxoon, du ngeen ñëw fii di raasaatu. Yéen bu équipe bi commencé gagné rek, ngeen commencé génn, ku ne di dugal vidéo di wax ne waaw man laak surtout ma yaa mën na duul. Te chaque jour Sénégal ñu soxla taw, lu tax du ngeen ñaan ndey ci taw mi, ndox mi ñëw? Bu ngeen ko mënee def leen jooni jooni. Ah, hôpital yaa ngi ni, ñaata nit ñoo bëgg, ñoo feebar bëgg a faju, du ngeen lijjanti loolu? Gën te yomb ñëw Maroc di indi coupe bi. Bu doon ay xonjam la, Mali dina Mali kon day jëli coupe du monde bi. Bu doon ay xonjam la, beneen dina toog, beneen ngi nii toog na. Te yéen sëriñ si ci bëri beneen ngeen ne ndamoo inde ngeen ne damay dem bene laa jëlee lii. Ah, ñooñu leen gën a dàq fitis fopp. Ñooñu gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent, nekkuñ sax ci yooyu. Ñooñu dañ naan la léegi léegi ngay gis. Ah, ñun ñu dem Casamance, Casamance nga xamante ne da ngay tiire bal nit mu doon garab. Ñooñu dañoo mën a indi coupe bi. Loolu foofu la yem. Lenn lu ne ak fam yem, lenn lu ne ak fam yem. Bàyyi leen arnaque bi, dafa ëpp. Bu ngeen yemoon seen live rek, ñun suñu yoon nekkul ci yéen. Mais yem leen ci live yi, yem ci publicité yi, loolu mooy dëgg. Mais nii ngeen bëgg a dundee nii du dundu. Rawatina waa diaspora bi, ñu ngi dee. 30 000 bu nu am 50 euros yónnee leen ko, 100 euros yónnee leen ko. Da nga ciy gis koo xam ne day yónnee sax 2000 euros. Billahi dan lay roppat. Gis nga sëriñ si duñ la def benn voyage, dañ lay roppat. Ci faatu faatu yeeg moodu moodu yi nan gën a aay, dañ lay roppat, duñ la def benn voyage, déedéet. Dañoo yeewu, duñ fi ñëw di la laaj ay 10 millions ki set de, déedéet. Bu njëkk bi dañuy ñëw laaj la 400 000 nga dugal, ñun la sarax yi. Xam na ni dugal nga ba pare, mënatoo en arrière. Ñu ne la saraxu 2 millions 200 moom faaw nga def ko, parce que nag wu ñuul bii taxaw na, bii taxaw na, nangam ak nangam nga joxeeti. Nga dawalaat tuuti, ah, ñu ne la noonon, bii moom mënta ñàkk, faaw ñu yóbbu, faaw ma dem ba àllu Casamance ba sangee la fa, tuural la fa nangam, defal la fa nangam, 4 millions 500 koy def, nga joxeeti. Dañ ciy boole nag liggéey la. Bu ko defee déedéet moom doo ko wax, waaw rek ngay wax. Parce que man yi ma ci am kaay yu mel noonu dafa bëri. Nit daf may woo jékki-jékki na ma sëriñ diw lekk na sama 5 millions wala sama 9 millions, yónnee la papier ria yi wéef yi nga xam ne du doon dugal ay 200 000, 500 000, 1000 euros ki 2000 euros da ko doon dugal. Dañ lay roppat. Ñi di ay doomi xaj, lu ma la ci wax rek xam naa ko, dama ko maîtriser. Mais man maa attunul riba, di lekk riba. Su ma ko lekkee tey du ma nelaw semaine bi yëpp, du sama xel du dal. Dama attunul lekk riba, moo tax ma génn ci ba mu set. Mais ñii moom ay dëmm nañ moom, c'est des faucons, c'est des faucons. Man maa leen wax loolu. Merci. C'est des faucons, pire faucons. Waaw. Gars yi, tapote leen ngeen partagé, tapote leen ngeen partagé. Maa ngi tijji antenne bi léegi. Connexion bee neexul nga. Salaamaaleykum.
Allo.
Waa, ziar naa leen, na ngeen def?
Allo, ziar sëñ Bada. Ci loo ne?
Maa ngi nii rek di leen ziar, di leen bëggee.
Ziar nañ la bu baax a baax.
Waa ci Waaw, wallaay ndeysaan, dégg loolu.
Mara bi bëri. Macha Allah, macha Allah, li ngay wax ci heure temps nga ko teg ak loo maîtriser.
Dégg loolu ndeysaan.
Vraiment ngay waxtaanee xam-xam, ku nekk ak sa xam-xam.
Ndeysaan.
Waaye nag xam-xam ak la la leer, la la wóor ngay wax wala. Bada yaa wóor.
Ndeysaan, dégg loolu.
Billaay yaa wóor. Bu la neexoon am say information ne patak moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye nga baaxee ñu ko, mosal ñu ca. Bada yaa gore.
Dafa leer, maa la wax loolu de, man laay def de.
Bada yaa baax.
Waaw, barke yonent bi, waa dégg loolu waaye.
Gannaaw bu la neexoon nag mënoon nañ la ko nàmpal. Nga bañ ñu cee nàmpal.
Waaw, dëgg la de.
Waaye sa ngore ak sa baax
Dëggal loolu.